Cheikh Ibra Faal yaa wane siraatal mustaqiimi ilal jinaani laahi, Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra Faal yaa wane siraatal mustaqiimi ilal jinaani laahi, Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra Faal yaa tax nu xam tarbiya, nuy bay dugub ak gerte muy addiya. Cheikh Ibra Faal yaa xar sun xol yi def ci liimaan, Yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan. Cheikh Ibra Faal yaa tax nu tabbi aljanaatu, yaa nu xamal nun doomi Jaara Poroxaan. Cheikh Ibra Faal yow ku la gëmul ba faatu, yomal xiyaam du tabbi aljanaatu. Cheikh Ibra Faal sant la war na abada, te sant Seex Bamba ak Muhammada. Cheikh Ibra Faal Yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ ngay fal di folli ku la neex jar nga kañ. Cheikh Ibra Faal yaa gis la bur làq ca lawxil maxfuus ak lawxil maknuun yow toloonoos. Cheikh Ibra Faal yow mi fanaani mulki mbaati malakuut, fajal sun aajo yi yaay boroomi mboot. Cheikh Ibra Faal yaay ñag bi Sayxu Bamba ñag murit yi, waaju la ñag yàqu yaa moom ruuy. Cheikh Ibra Faal yaa man rijaalullaahi yey fanaani ci pii Yàlla yi durus Qur'aan. Cheikh Ibra Faal yow la sëriñ bi tànn def la jëwriñ àddina ak laaxira yow ku lay bañ. Cheikh Ibra Faal yow la nu jébbal suñuy mbir ca bis baa, faral suñuy bàkkaar te wan nu Bàmba. Am Yàlla moo gën am leneen lu dul moom, moo tax nga am Yàlla indil nu ay koom. Cheikh Ibra Faal am nga ngërëmal Yàlla ak yeneen ya ak saxaaba yaak ña xàll mboolem ngir yaa. Cheikh Ibra Faal am nga maqaama, yaay borom teraanga, kenn waru laa bañ, yow amoo yaraanga. Am nga Yàlla ak yeneen ba ak sëriñ bi, am gaa yu baax yu door a ñëw ci dun bi. Cheikh Ibra Faal àjjana yàkkamte na la ak sa waa kër, yomal xiyaamati sëriñ bi yaay mbër. Cheikh Ibra Faal amoo moroom, waaju la weddi alku, yomal xiyaamati dawal nga tuub ko, xettali mboolem kuy jullit. Cheikh Ibra moo tax nga ñëw jamono yow yamook dara. Cheikh Ibra Faal xettali mboolem kuy jullit, moo tax nga ñëw jamono yow yamook dara. Cheikh Ibra Faal xàll nga yoonu leer ba diine am ndam, ku tala julek werd war na laa gëm. Cheikh Ibra Faal xeemeem la man moo tax ma doon sa baay Faal, faww ci baatin lamp yaa may suturaal. Cheikh Ibra Faal xam naa ni yaa tax ba murid yi jariñu ci Seexu Bamba ña la jiitu xamuñu. Cheikh Ibra Faal xéewal gi tuuru na te dootul jeexati, ku lekk naan ba mandi war koo santati. Xatal nga say noon ku la bañ du yaatu ci àdduna ba keroog muy xëy faatu. Xaliilullaahi yaay xaritu Yàlla ke Seydina doom ja di Ismaaxiila. Cheikh Ibra Faal ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam la, waaju la gàntu xam ni Yàlla buur la. Cheikh Ibra Faal añaan dafay lekk lu baax ni sawara di lekk matt, man sopp naa Ibra Faal. Amaana waay di ko weddi ngir aw njàngam, te ku ko sut jébbalu lii doy naa gëm.
Iyaaka yow rekk fi feeñal xar baax, boole ngëneel yépp te sol lu ñuy daax. Cheikh Ibra Faal am nga ngërëm yow la neex neex Yàlla te neex Rasuuluhu alayhi salaam. Cheikh Ibra Faal àjjana ubbi nay buntam di teeru, ku Yàlla baaxe dem fa gis lu taaru. Cheikh Ibra Faal indi nga jàmm jundul tàggooti, yow mi tilim demal ca dex ga fóoti. Cheikh Ibra Faal bu Bàmba doon Rasulullaahi sarmada, ngay Baabakar Siddiiqu Rafiiqu Ahmada. Cheikh Ibra Faal bu Bàmba doon Rasulullaahi sarmada, ngay Baabakar Siddiiqu Rafiiqu Ahmada. Cheikh Ibra Faal bu Bàmba doon Rasulullaahi sarmada, ngay Baabakar Siddiiqu Rafiiqu Ahmada. Budul ku nag yow Bàmba réer nu ñàkk, àdduna ak laaxira kenn du jekk. Cheikh Ibra Faal boole nga noog moom, wannu yoonu tarbiya, weref na laa sant li wa ci rabbiya. Cheikh Ibra Faal budul ku nag yow du nu gëm Sayxu Bamba, donay Rasulullaahi may yonen ba. Cheikh Ibra Faal budul ku nag yow nu torox ci duniyaa, ngir dun xam Yàlla ba daw yu bon yaa.